Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, deuxième combat de la soirée, Doomu Kunun face à Sëlu bu Ndaw. Doomu Kunun face à Sëlu bu Ndaw. Yàggatul léegi arbitre bi sifflé génn seen diggante. Doomu Kunun face à Sëlu bu Ndaw. Doomu Kunun, Sëlu bu Ndaw. Booboy deuxième combat de la soirée. Doomu Kunun face à Sëlu bu Ndaw, deuxième combat de la soirée. Doomu Kunun face à Sëlu bu Ndaw. Sëlu bu Ndaw moo féete nale. Doomu Kunun moo ngem lu bleu li. Waaw. Doomu Kunun face à Sëlu bu Ndaw. Doomu Kunun face à Sëlu bu Ndaw. Sëlu bu Ndaw, Doomu Kunun. Doomu Kunun face à Sëlu bu Ndaw. Doomu Kunun face à Sëlu bu Ndaw. Doomu Kunun face à Sëlu bu Ndaw, booboy deuxième combat de la soirée. Sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, tey le samedi 21 mai 2022, ñoo ngi au stade municipal de Mbao ci terrain basket bi. Waaw, la structure Mbao Production moo organisé. Waaw, gars yi, dal leen rek, dal leen rek. Mbër yi, dal leen rek. Dal leen rek, combat bi ci biir géew bi la. Combat bi ci biir géew bi la. Combat bi ci biir géew bi la, sama gars yi. Mbër yi, dal leen rek, bàyyi leen coow li. Bàyyi leen coow li. Bàyyi leen coow li. Waaw, mi ngi noonu. Combat bi dem na, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Doomu Kunun, Sëlu bu Ndaw. Sëlu bu Ndaw, Doomu Kunun, attention. Attention, Sëlu bu Ndaw mu ngi dox ci kawam. Doomu Kunun. Attention, Doomu Kunun dugal na ku génnaat na, attention, essence de coup. Dóoral ma dóor. Waaw, rofoon nañu. Rofoon nañu Doomu Kunun, Sëlu bu Ndaw. Rofoon nañu. Rofoon nañu. Doomu Kunun, Sëlu bu Ndaw. Attention, Sëlu bu Ndaw mu ngi dugal ay coup. Sëlu bu Ndaw mu ngi dugal ay coup, dafa bëgg mu sigi, fàqet na ko. Fàqet na ko, dem nañ ci suuf, attention. War na ko ndomba, war na ko ndomba, daan na ko, attention, daan na ko. Waaw, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Sëlu bu Ndaw daan na ko. Sëlu bu Ndaw daan na ko. Sëlu bu Ndaw daan na Doomu Kunun. Daan na ko jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Sëlu bu Ndaw daan na ko. Sëlu bu Ndaw daan na Doomu Kunun. Sëlu bu Ndaw daan na Doomu Kunun. Sëlu bu Ndaw daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Waaw, sama gars yi, booboo nekkoon deuxième combat de la soirée, deuxième vainqueur de la soirée. Sëlu bu Ndaw daan na Doomu Kunun jël bu rëy, jël bu amul benn werante. Tey le samedi 21 mai 2022, ñoo ngi stade municipal de Mbao ci terrain basket bi. La structure Mbao Production moo organisé deuxième combat de la soirée. Mi ngi noonu, Sëlu bu Ndaw daan na jël bu rëy kii di Doomu Kunun.